Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Acca mbokki internet, dalee na jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar bu yees li ñel nag njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, gannaaw bi nga xamante ni rek agent judiciaire de l'État daal di woon nañoo déposé ab recours ci Cour suprême contre nag décision bi nga xamante ni moom la ñu jëloon foofee ci tribunal hors classe bu Ndakaaru, jëm nag ci wàllum réintégration moom njiitalu Pastef di Ousmane Sonko ci liste électorale bile. Gannaaw rek bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko daal di woon nañ koo jox dëgg foofee nag ci tribunal hors classe bu Ndakaaru, ci nag noonu tamit foofee ci tribunal instance bu Ziguinchor, ñoom ñi leen di waa agent judiciaire de l'État ànduñu woon benn yoon ci bu yooyu les décision, ba taxoon rek kon ñu daal di woon delluwaat foofee ci Cour suprême ngir nag ñu daal di fay déposer ab recours contre boobule décision. Waaye nag jamono jile rek bu gannaaw nag xibaar bu yees boo xam ne rek dañ nañ koy jot, ñu ngay xam ne ni kon jamono jile rek agent judiciaire de l'État dañ nañoo teg suuf ci boobule recours bi nga xamante ni kon ci 14 ci weeru mars bi rek ci la waa Cour suprême waroon a addu. Waaye nag jamono jile rek waa agent judiciaire de l'État dañ nañoo dellu gannaaw jëm nag ci boobule recours bi nga xam ne rek kon daal di woon nañ ko fa déposé. Loole nag dina tax moom ak boobule condamnation Ousmane Sonko mu mujjee anéanti. Itamit dina tax rek condamnation par diffamation bi nga xamante ni moo doxoon si digganteeg moom ak Mame Mbaye Niang rek, boobule kon loi d'amnistie bi rek moo ko daal di couverte. Kon nag ñu jàpp ni kon moom Ousmane Sonko rek boobule casier judiciaire am dafay vierge jamono jile. Kon moom Ousmane Sonko daal dinay éligible jëm nag ci élection présidentielle yi lee. Ñu daal di desandi ci waa Cour suprême, gannaaw nag bi nga xamante ni waa PDS dañ nañoo déposé ab recours ngir nag ñu annuler boobule décret bi nga xam ne moom jiitu réew mi dañ na koy jël, fixé datu élection yi le 24 mars bi ñu dégmal. Ex capitaine de la gendarmerie nationale di Seydina Omar Touré daal di si addu, mu ngay xam ne ni kon jamono ji de ñoom ñi lee di waa Cour suprême amuñu benn mainmise jëm ci boobule processus électoral, ñu tegee côté définitivement ce régime hors d'état de nuire. Moom ex capitaine Touré de la gendarmerie nationale, membre de la coalition Diomaye Président, dañ nay réagir jëm nag ci boobule requête bi nga xamante ni waa PDS et ses alliés dañ nañ koy déposé ni ki démb foofee nag ci Cour suprême. Ba tax nag kon mu ngay xam ne ni jamono jile waa Conseil constitutionnel si boobule décision bi nga xam ne rek kon dañ nañ koy jël dañ nay admis. Ci noonu tamit mu ngay xam ne ni rek yu les décisions du Conseil constitutionnel dañ koy daal di s'appliquer aux autorités administratives et juridiques si la jëm nag ci la dérogation à la loi électorale dañ koy daal di s'appliquer foofee ci Cour suprême. Gannaaw bi mu xam ne ne Cour suprême dañuy daal di desandi inclusive, respecté boobule décision bi nga xam ne moo tukkee foofee ci Conseil constitutionnel, ci jamono joo xam ne rek kon dañ nañu appliquer article 92. Ba tax nag kon jamono jile moom ex capitaine de la gendarmerie nationale, waaye tamit bokk ci membre de la coalition Diomaye 2024, mu ngay xam ne nañu gën a taxaway tamit ñu gën a amal ab détermination, ñu daal di dox jëm nag ci victoire le 24 mars bi ñu dégmal. Ci noonu tamit moom journaliste mi di Pape Alé Niang daal di yëkkati ay kàddu jëm nag ci boobule recours bi nga xamante ni kon waa PDS dañ nañ koy déposé foofee ca Cour suprême. Ngay xam ne ni kon boobule décret bi nga xam ne moo daal di porté du corps électoral, ñoom ñi rek dañoo daal di fàttali ci boobule décret dafay doubler un arrêt Conseil constitutionnel bi nga xam ne daal dina convoqué boobule corps électoral, waaye tamit de sorte que bu ñu annulé boobule décret, l'arrêt du conseil dina doy sëkk ngir nag ñu daal di remplir cet objet. Nekk nag yooyu les kàddu kon yi nga xamante ni moom ex capitaine Touré ak Pape Alé Niang dañ nañ ko yëkkati gannaaw bi nga xamante ni kon waa PDS et ses alliés dañ nañu déposé ab recours foofee ca Cour suprême ngir nag ñu daal di addu jëm nag ci décret bi nga xamante ni kon moom jiitu réew mi dañ na koy jël mu fixé datu élection yi le 24 mars bi ñu dégmal.